Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan 2SM TV Sénégal, di leen jaajëfal si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk addu jëm si kàddu yi nga xam ne maître Khoureychi Ba daal di na koy yëkkati, mu nekk mbir yu doy waar. Muy wax que ne nag seen président bi daal di nay tànn choisir ngir dem toxo ji Maroc, dem daal di dëkk Maroc. Moom li si gën a yées nag te gën a bon mooy que ne nag moom nekk na li nga xam ne nag bëgg na wala boog bëgg naa doon li nga xam ne moo di mbindaanu France. Waaw, nekk koo xam ne daal français yi ñoo koy wax fu muy teg ay tànkam, mu nekk lu doy waar, mu fas yéene doon seen mbindaan. Moom maître Khoureychi Ba yëkkati ay kàddu di xamle tamit ne ñii di APR dañ ko war a dissoudre, dissoudre boo xam ne nag sans délai. Loolu moom bu amee dina nekk l'honneur pour Sénégal, waaye tamit dina nekk loo xam ne fierté lay doon. Mu nekk kàddu yoo xam ne kii di maître Khoureychi Ba daal di na koy yëkkati. Yooye xibaar nag ña ngi ko jëlee si Mondial Actu, moo daal di jàllale boobee information. Muy nekk kàddu yoo xam ne maître Khoureychi Ba daal dina koy wax, mu nekk lu doy waar.